Anta salafi, anta ala manhaji salaf. Bul wàcc bàyyi dara lu toll ni tarfata ayn ngir fulaan wa fulaana.
بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والعاقبة للمتقين، ولا عدوان إلا على الظالمين، والصلاة والسلام على المبعوث رحمة للعالمين، نبينا محمد وعلى آله وأصحابه أجمعين. أما بعد. Mbokk yi, ginnaaw sant sunu Borom subhaanahu wa taala, di julle ko sëlmal ci ab yonentam, kon ñu del siwaat ànd ak yéen ci jotaay yi ñu amal ci téere bi di al irshaadu ila saxiixi al ictiqaad wa raddu ala ahli shirki wal ilhaad li cheikh al muallif cheikh Salih ibn Fawzan xafidahu llahu taala. Kon ci jotaay bi mujj ñu ngi àndoon ak al muallifu xafidahullah, muy wax ci alaaqa bi dox diggante tawxid rububiya wa tawxid uluhiya, mooy relation bi dox diggante wéetal Yàlla subhanahu wa taala ci ay jëfam ak wéetal ko ci say jëf yow jaam bi. Ñaari tawxiid yooyu, ñaari wéetal Yàlla yooyu dañu am relation, dañu am leen jokkale. Waxoon nañ ko ci jotaay bi weesu, maanaam saa boo nangoo nga saxalal Yàlla ay jëfam, loolu day waral ci sa kaw nga jooxeel ko say jëf yow, nga defal ko say jëf, maanaam nga jagleel ko sa mbooleem jaamu ñeel ko moom subhanahu wa taala. Loolu mooy wane ni ñoom ñaar dañoo am lan? Dañoo am relation, dañoo am alaqa. Am saa boo wéetalee Yàlla ci ay jëfam rek, loolu day waral ci sa kaw nga wéetal ko ci say jëf yow jaam bi. Loolu tuddoon nañ ko ci jotaay bi weesu, indi ay tegtal yu koy waral, am tegtal yoo xam day waral loolu pare di ko leeral. Gannaaw loolu, qaala xafidahu llah: walladi daat ilayhi rusulu min annawayni huwa tawxid al uluhiya. Mu ne nag ñaari façon wéetal Yàlla yooyu mooy tawxidul rububiya ak tawxidul uluhiya, wéetal Yàlla ci ay jëfam ak wéetal ko ci say jëf yow. Nee na ñaari façon yooyu bi ci yenent yi doon woote mooy ban? Mooy tawxidul uluhiya. Am yenent yi li tax Yàlla yónni woon leen subhanahu wa taala ñu ñëw di woote mooy lan? Tawxid maada? Tawxidul uluhiya, mooy wéetal Yàlla ci jaamu giñ ko war a jaamu. Comme ni muy ñëwee ci kanam mu leeral ko, mbindee fi mooy nit ñi ak jinne yi musuñu am jafe-jafe ci bokkaale sunu Borom tabaraka wa taala ci ay jëfam. Maam daawuñu bokkaale ak Yàlla subhanahu wa taala ci jëfi mi jëf, ñoom dañ daan saxalal Borom bi lool. Jafe-jafe biñ amoon mooy wéetal Yàlla ci seeni jëf, ñoom seeni jaamu ñu wéetal ci Yàlla. Loolooy sababu Yàlla yónni yenent yi, maanaam yenent bu mës a ñëw rek looloo tax Borom bi tabaraka wa taala yónni ko. Moo tax mu ni li anna tawxid arrububiyati yuqirru bihi jumhurul umam. Gis nga wéetal Yàlla ci ay jëfam, jëfu Yàlla comme bind, rey, dekkal, wërsëgal, doxal mbiri, xeetu tawxid boobu mbooleem nation yi, mbooleem xeeti dañ ko mës a saxal, amul ku ko mës a wet. Moo tax mu ni wet googu moom mosuñu ci am jafe-jafe. Walam yunkirhu illa shuwaadu min alxaliqa, maanaam ñu néew ci mbindeefu Yàlla yi ñooy weddi loolu. Te weddi gi nag ci làmmiñ dong la yem, mais biir bi day weddi loolu. Masalan ku gëm ni am na keneen kuy bind ku dul Yàlla, wala am na keneen kuy wërsëgal ku dul Yàlla, mu gëm loolu, loolu ci làmmiñ wi rek la yem. Waaw, maanaam làmmiñ wi koy tudd rek, mais biir bi da koy weddi, comme ne ko Yàlla waxee woon ca Firawun.
Firawna dem na ba woote woon ni sax moom mooy Yàlla ji féete kaw Yàlla yépp. Waaye Yàlla lu mu wax? Wa jahadu biha wastayqanatha anfusuhum. Maanaam ñoom wala moom ci boppam li muy wax noonu ci làmmiñ wi la yem, waaye ci biiram xam na ni Yàlla ji féete kaw ñépp, nekk Yàlla kot, amul beneen Yàlla bu dul moom, mooy subhanahu wa taala, moom mooy moom Yàlla. Kon ki gëm ni am na keneen kuy bind, comme niñ koy déggee, la ñu dégg réew mi ñu nekk rek, jarul ñuy sori, la ñu dégg am ñuy wax wax yu ni mel, ñu am pas-pas ni am na keneen kuy bind ku dul Yàlla, taala allahu amma yaquluun. Loolu maanaam mësta am, maanaam mësul am wet gi am ku ciy diir mbagg Yàlla mooy ay jëfam, loolu mësul am, mësul am. Moo tax mu ni xeetu tawxid bi kenn mësu koo weddi illa shuwaadun min alxaliqa, loolu ñu néew ci doomu aadama yi. Ankaruhu fi zahir faqat, maanaam dañ koo weddi ci li fes rek, waaye seen biir seeni xol day weddi lool. Mu ne nag wal iqraaru bihi waxdahu la yakfi, al iqraaru bi tawxid al rububiya faqat la yakfi, maanaam nit ki saxal jëfi Yàlla yi kottu, loolu doyul, ay doyul mu nekk jullit. Maanaam doo mën a bokk ci jullit ñi bu fekkee dangaa yem ci ni Yàlla muy bind, mooy rey, mooy wërsëgal, mooy borom na am mu am, maam yi yëpp nga saxalal ko Yàlla, loolu rek doyul nga nekk ab jullit, loolu doyul. Moo tax mu ni wal iqraaru bihi, ay al iqraaru bi tawxid ar rububiya laa yakfi, loolu doyul. Waaw, mu ni faqad aqarra bihi iblis, faqad aqarra bihi iblis, xeetu tawxid bi iblis sax da koo saxal. Xam ngeen iblis, ah iblis kuy gën a sori Yàlla moo la gën a sori Yàlla. Iblis xeetu tawxid boobu sax da koo saxal. Kon saxal ko jëruta ndamoo, am jërul nga koy ndamoo. Moo tax mu ni faqad aqarra bihi iblisu, iblis dafa saxal xeetu tawxid boobu. Fan la ko saxal? Yàlla tudd na ko ci téeréem bi. Moom dafa wax iblis, qaala rabbi bima aghwaytani, qaala rabbi, mu ni yow sama borom, yow sama borom, maanaam aqarra huna bi rububiya, qaala rabbi moo yow Yàlla, yow mi bind, yow mi moom, yow miy wërsëgal, maanaam maanaa yooyu yëpp dugalal ci biir. Qaala rabbi bima aghwaytani, ay ni nga ma teggee sa yoon wi sànq ma. Kon fii saxal na maada ar rububiya. Kon saxal rububiya dong amul njëriñ, ndax iblis sax saxaloon na ko, iblis saxaloon na ar rububiya. Mu ni wa aqarra bihi almushrikun alladina bu'itha fihim rasulullahi sallallahu alayhi wa sallam, hatta almushrikin, maanaam yonent bi sallallahu alayhi wa sallam bi ko Yàlla yónnee, ñam doon woo ñu nekkoon di bokkaale Yàlla, yore seeni Yàlla di ko jaam, seeni xërëm ak yooyu, amoon Laat, Uzza, Manaat ak yooyu, ñu yoroon ko di ko jaam. Ñooñu sax dañoo saxaloon ar-rububiyya, mooy dañoo saxaloon Yàlla ay jëfam. Moo tax mu ni xatta wa aqarra bihi almushrikun alladina bu'itha fihim rasulullahi sallallahu alayhi wa sallam, kama dallat ala dalika al ayat albayinat. Loolu da ngay gis ay ayat yu leer naññi, alquran di ko tudd, di ko leeral. Mu ni kama qala taala wala in sa'altahum man xalaqahum la yaqulunna allah. Yàlla mooy wax ko yonentam ni ñii ma la yónni day mooy bokkaalekat yi, boo leen laajoon laaj bi man xalaqahum, kan moo leen bind ñoom, Yàlla ni danañ la tontu yow, dinañ la tontu ni Allah, la yaqulunna allah, Yàlla moo ñu bind. Maanaam ñoom dàquñu jëfi sunu borom, maanaam dàquñu jëfi sunu borom ci bind ak wërsëgal yu ni mel, dàquñu ko. Waaw, kon saxal xeetu tawxid bi dong taxul nga nekk jullit. Bu doon mooy tax nit ki nekk jullit, kon Abu Lahab day nekk lan? Jullit. Abu Jahl day nekk lan? Jullit. Wala déet?
Est-ce que ñooñu ay jullit nañ? Ànd ak ni saxaloon nañ li saxaloon ni Yàlla mooy bind, mooy wërsëgal, mooy rey, mooy dekkal, yépp saxaloon na ko, saxaloon nañ ko. Kon saxal xeetu tawxid bi dong taxul nga nekk jullit. Moo tax mu ni fa man aqarra bi tawxid rububiyati faqat, ku saxal xeetu tawxid bi kot, lam yakun muslima, kooku mënul nekk jullit. Naka noonu walam yaxrum damuhu wala maaluhu, maanaam saxal gi nga saxal tawxid bi dong taxul sa deret ñoŋ, sa alal ñoŋ. Su fekkoon day tax sa deret ñoŋ, sa alal ñoŋ, kon Yenent bi sallallahu alayhi wasallam du takk xare di xeex ak yéefari, wala déet? Yenent bi ñaata xare la takk di xeex ak bokkaalekat yi? Lan moo taxoon seen deret ñoŋul? Mooy ñàkk gëm tawxid maada? Tawxidul uluhiya, maanaam ñàkk wéetal Yàlla ci seeni jëf. Waaw, moo tax lu mu waxoon fële: umirtu an uqaatila annaas xatta yashhadu an la ilaha illa Allah. Maanaam Yàlla da koo digal mu xeex ak ñooñu ba baa ñuy seede ne amul lenn lu ñuy jaamu ci dëgg wala kenn ku ñuy jaamu ci dëgg ku dul Yàlla. Maanaam gëm baat boobu joxe ko kottu mooy tax sa deret ak sa alal ñoŋ, wa illaa du ñoŋ. Kon ku saxal tawxid rububiya faqat, mooy wéetal Yàlla ci jëfam, kooku laa yakunu musliman, kooku du nekk jullit, mënul nekk jullit. Naam, xatta yuqirra bi tawxid al uluhiya, ba baa ngay saxal tawxid al uluhiya, mooy wéetal Yàlla ci say jëf. Yow xam nga jaam bi day jëf ay jëf yu bari, ah, maanaam Yàlla da koo sant mu jëf ay jëf yu bari, maanaam ñu tuddee jaamu Yàlla. Jaamu Yàlla nekkul julli ak woor ak azaka dong de, ak aj Màkka ak saraxe, déedéet. Comme niñ ko rombee, lu bari la lu la Yàlla sant nga war koo jooxe, defal ko ko moom sub kott subhanahu wa taala. Kon loolu mooy tax nga nekk ab jullit, maanaam nga wéetal Yàlla ci jëfam ba pare wéetal ko ci say jëf yow. Waaw, di ko jullil moom kot, di ko wooral moom kot, di ko azakal, di natt azaka ngir moom kot, di aj ngir moom kot. Yi mooy jaamu Yàlla yi ñu xam, di saraxe ngir Yàlla, waaye tamit di ñaan Yàlla kot, doo ñaan keneen, di rendil Yàlla kot, doo rendil keneen, doo rendil ay tuur, doo rendil ay xàmb, doo rendil géej gi, doo rendil dex gi, di xettaliku ci Yàlla kot, doo xettaliku ci kenn koo xamante ni la ngay xettaliku Yàlla kott moo la ci mën a xettali. Ci misaal, nekk nga ci oto muy bëgg a daanu, ngay woo keneen ku dul Yàlla, loolu xettaliku ci keneen ku dul Yàlla. Foofu ki nga war a woo mooy kan? Yàlla. Ndax loolu ak jaamu Yàlla la, maanaam al istigaasa, xettaliku jaamu Yàlla. Maanaam nit ki nekk ci jafe-jafe, oto bu bëgg a këpp la, avion bu bëgg a daanu, gaal gu bëgg a diig, foofu kan moo la fa mën a dimbali? Ah, Yàlla. Kon sàkku ndimbal ci moom jamono jooju lan la? Jaamu Yàlla. Soo ko defelee ma Sàmba wala ma Demba wala sëriñ bi wala keneen, jël nga àq Yàlla jox ko kooku. Kon loolu moo lay génne ci islam, wal iyaazu billah. Maam yow ci lu tuuti rek mën ngaa yàq sa islam, lu tuuti nga yàq sa islam. Moo tax dañuy wax ni shirk, bokkaale, lu yées la. Nit ki day jaamu Yàlla, di jaamu Yàlla, di jaamu Yàlla, sonn ci benn bis mu ñëw rek ba moytu mu yàq jaamu Yàlla bi. Maanaam yow bi nga ràññee wala bi nga majeure ba ni nga nekkee muskallaf, maanaam dem ba mage, laqay at yi bari, yaa ngi jaamu Yàlla, yaa ngi julli, yaa ngi woor, yaa ngi natt azak, yaa ngi aj. Bis ñëw rek nga xettali ko ci keneen ku dul Yàlla, loo xam te Yàlla kott moo la ca mën a xettali, nga yàq sa jëf, wal iyaadu billah. Wala nga am soxla boo xam ne Yàlla kott moo la ko mën a fajal, nga ñaan ko mbindeef, yàq nga sa jaamu Yàlla yi. Te loolu Yàlla amu ci négocier, Yàlla du ci négocier. Yàlla dafa jox, dafa wax ak ki gën a tedd ci doomu aadama yi, mooy Yenent bi sallallahu alayhi wa sallam, ni ko: man de maa la yenkewal, maa la jox alquran, jox la sunna. Teraanga jii ma la defal nag, jox la alquran, jox la sunna, teg la ci yoon bu jub, defal la teraanga ju dul jeex. Ah, law ashrakta, lu mu ko wax? Ah, la yaxbatanna amaluka la ko wax. Boo bokkaale woon ma yàq sa jëf. Mooy Yàlla bokkaale amu ci négocier, du ci négocier.
Moo tax bépp bàkkaar dina ko baale ba mu des bàkkaaru bokkaale. Gis nga doomu aadama lu bu dajeeg Yàlla lu mu yóbbaale ci bàkkaar te bàkkaaru bokkaale nekku ca, kooku am nañ ci moom yaakaar. Kooku amal ci moom yaakaar, amal ci moom yaakaar day dugg fan? Day dugg aljanna. Mën na faa dugg sax sans mu jaar safara bu ko Yàlla baalee bàkkaar yooyu. Waaye tamit même bu ko Yàlla toppee ci bàkkaar yooyu, maaluhu ila aljanna, maanaam yàgg-yàgg day dem fan? Àjjana lay mujje. Maanaam Yàlla da koy mbugal kéem bàkkaar yooyu, après mu bàyyi ko dugal ko aljanna. Mais bàkkaaru bokkaale nag ku ko yóbbaale alaxira, hein, abadan, yow doo dugg aljanna, xeetu ko aljanna sax du la xeeñ, wal iyaadu billah. Mooy Yàlla dafa xaraamal ci yow aljanna, wal iyaadu billah. Kon loolu mbokk yi lu mat a bàyyi xel la, mooy pour nga nekk jullit faaw nga boole ñaar yëpp, waaw, wala nga boole ñett yëpp: wéetal Yàlla ci ay jëfam, mooy jëf yi muy jëf, wéetal ko ci ay turam ak ay melokaanam yi mu am, boo paree nga wéetal ko ci lan? Say jëf yow. Waaw, say jëf yëpp nag bu ci mbindeef am virgule, virgule laa bu mu ko ci am mbindeef ku mën a doon nag, na doon yenant, na doon Jibril sax mi gën a jege borom bi tabaraka wa taala, mu ci am virgule, ndax loolu Yàllaa ko moom, yëf Yàlla la, Yàlla moo ko moom subhanahu wa taala. Kon ci loolu mu ni wa bi hada yatabayanu butlaana ma yazcumuhu ulamaau alkalam walsuufiya أن التوحيد المطلوب من العباد هو الإقرار بأن الله هو الخالق المدبر، ومن أقر بذلك صار عندهم مسلما. Mu ne ci lii la lay leeree nàññi kon xamal gim la xamal lan mooy tax nga doon jullit, yarhamukallah, te mooy nga saxalal Yàlla ay jëfam, saxalal ko say jëf yow, jooxel ko say jëf. Lii mooy tax nga doon jullit. Mu ni loolu nag dalay leer naññi nga jàngee ca xamee ca kon ni wax ju neenu la, wax ju yàqu la. Ulamaul kalaam, ulamaul kalaam buñ ko waxee mooy ñi nga xamante ni ñoom dañuy jëfandikoo lu ñu tuddee al mantiq, mooy wax joo xamante ni ci xel rek lay dellu. Maanaam wax ji daal kenn du ko layalee téere Yàlla bi wala sunna yenente bi sallallahu alayhi wa sallam, waaye wax ji daal waxu xalaat dong la, loo xalaat rek di wax. Ulamaul kalaam noonu la ñuy demee, maanaam seen wax yépp seen xel nañ koy tibbee di ko layal. Jullit war lan moo war a nekk layam, maanaam jullit lan moo war a nekk ay source am, maanaam bu amee lu muy saxal ci diine Yàlla ji wala di ko dàq, lan moo war a nekk delluwaayam? Mooy alquran ak sunna. Moo tax Yàlla digal ñu ni bu ñu amee jafe-jafe, wa in tanazatum fi shay'in, lu mu wax? Fa rudduhu ila al kalaam la wax, ila al kalaam wala ila al ara, ila Allah, ila Allahi wa rasuli. Na ngeen ko delloo ci Yàlla ko yenantam, ndax ñaari source yooyu ñooy atte. Moo tax jullit bi maanaam foofu lay balloo diineem. Yow sa balluwaay sa diine fi nga koy balloo mooy fan? Mooy ci alquran ak ci sunna yenente bi sallallahu alayhi wa sallam. Gis nga fudul foofu, foofa balloo diine da ngay sànk. Gis nga ñi sànk ñu bari, leen sànk mooy seeni xel ni ñuy jëfandikoo. Te doomu aadama Yàlla da koo bind mu doyadi. Sa xel mii mënta lijjanti sa dundin yow ba mu jag. Moo tax Yàlla delloowul sa dundin, maanaam ni nga ko war a jaamoo sa xel abadan. Moo tax diine du xel. Diine ku koy delloo ci xel rek da ngay sànk. Dañ ciy joxe ay misaal, bokk na ci yooyu Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam dafa jàngale ni nit ki bu fekkee dafa sol ay sang wala mu sol ay kawas wala ay dàll sax, fekk ba mu koy sol da koo sol ci ak laab, tuddee tahaara maiya, maanaam laabug ndox mu sol ko, kooku islaam may na ko bu jàppoo ba yegg si ci dàll yi wala ci sang yi wala ci kawas yi mu masaa kaw sang yi nii, mu tooyal loxo yi mu masaa kaw, am kaw sang yi. Loolu dañuy wax ni bu doon xel, xel lu mu lay wax danaan la comme dàll bi wala sang yi wala kawas yi, suuf gi mooy joggi, mooy gën a taq booy masaa, masaawal foofu, masaawal suuf gi. Loolu la xel di wax. Mais loolu mooy xel, loolu mooy xel. Léegi sharia moom lu mu wax? Masaawal ci fan?
Ci kaw yow booy jël ndax da ngay masaa ci wala bi la sharia wax? Ah, sharia bi mu la wax. Beneen misaal ci azaka. Azaka, islam dani boo amee juróomi giléem am nga nisaab. Juróomi giléem ku ko am, am at wër ko, da nga war a génne azaka ci giléem yooyu. Doo génne giléem gaa, mais di nga génne benn gàtt nga joxe ko. Nga ñëw ci nag, mu ne la faaw nga am 30 nag, 30 nag nga doog a mën a am nisaab, nga doog a mën a génne azaka. Xoolal fii mu ni 5 giléem, fii mu ni 30. Ah, loolu bu doon xel lu muy wax, xel danaa la lii moom logiqueul quoi. Fii nga am 5, fii nga am 30. Loolu mooy sa xel yow, mais lii sharia la, lii diine la. Yàlla mi am sañ-sañ moo dogal lool, te nag dogalu ko ci noonu rek. Lu mu dogal rek moom Yàlla dafa xareñalam dogal nga, moo xam xam nga ko wala xam nga ko. Gis nga lim ni génneel 5 fii, boo amee 5 mat na nisaab, génn ci azaka. Fii bàyyil ba mu am 30 nga génn ci azaka. Même boo xamul xikma bi li tax mu wax ko, am na yow yaa ko réer, waaye xel day ñëw ne la déedéet. Waaw, loolu nga gis ñu bari sànku nag. Féministe yi mooy ñu yëngatu ci wàll di xeexal jigéen ñi, loolu moo leen sànk. Islam maanduwul diggante góor ak jigéen, ndax jigéen nii jigéen na. Yow borom bi ngay wax ni maanduwul subhanahu wa taala, ki la bind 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 la bind góor, atte loolu nga ni maanduwul. Ndax boo ne islam maanduwul mooy la mooy Yàlla maanduwul wala déet? Kan moo yoonal islam? Ah, Yàlla. Léegi yow boo ne islam maanduwul, loo bëgg a wax mooy Yàlla subhanallah. Loolu musiba la, loolu musiba la. Kon xel daa war a yem fi mu war a yem. Gis nga, xel dala war a dimbali ci nga comprendre lan an nusuus, maanaam xel mu ñaw dala war a dimbali ci nga gën a dégg nusuus yi, mooy texte yi, mais pas ngay contrer texte yi di ci am sa xalaatu bopp. Déedéet, déedéet. Moo tax mu ni loolu day tegtale yàqute gi nga xamante ni ulamaul kalaam, mooy ñi nga xamante ni ay waxkat rek na dañuy wax rek, seen mbir yépp ci wax la. Wa suufiya ak suufiyanke yi, ñoom tamit même chose, ñoom wet googu tamit même chose. Lu ci bari seen xel la ñuy doxal, duñ ko delloo ci alquran, duñ ko delloo ci sunna yonente bi sallallahu alayhi wa alihi wa sallam. Ñoom dañuy wax ni anna tawxid al matlub, tawxid daal bi ñu sàkku ci jaam bi, tawxid bi ñu sàkku ci jaam bi mooy al iqraaru, mooy nga saxal. Ñoom li ñu tekkee tawxid, dañuy wax ni mooy al iqraaru, mooy nga saxal bi anna Allaha huwa alxaaliq, bi anna Allaha huwa alxaaliqu, jox ko caabi, bi anna Allaha huwa alxaaliqu almudabbiru. Ñoom dañuy wax ni tawxid daal mooy nga saxal ni Yàlla mooy bind, mooy doxal kawnu bi. Maam Yàlla lépp lu am moo ko amal, lépp lu sotti moo ko sottil subhanahu wa taala, gannaaw ba mu bindee. Ñu ne lii mooy tawxid, lii mooy wéetal Yàlla. Ku saxal lii rek ci ñoom, yow jullit nga. Ku saxalal Yàlla ay jëfam rek ci ñoom, yow jullit nga. Donte da ngay rendil bàmmeel bi, jullit nga. Ah, donte da ngay ñaan keneen ku dul Yàlla, loo xam Yàlla kott moo la ko mën a may, jullit nga. Da ngay xettali ko ci keneen ku dul Yàlla, amul problème, jullit nga. Ñoom lii mooy tawxid ci ñoom. Ku saxal lii rek, nee nan jullit nga. Mu ni wa lihaada, looloo tax yuarrifuuna tawxida fi lkutubi allati allafuha, dañuy leeral tawxid di ko xamle ci seen téere yi ñu taalif ci wetu pas-pas. Maanaam téere yi ñu taalif ci wetu pas-pas dañ fay xamle tawxid bi ma yantabiqu ala tawxid rububiyati faqat. Maanaam dañuy xamle ak tawxid ca ñoom, maanaam daal mooy li dëppoog ñun, maanaam li dëppoog tawxid li ñuy xamle ñun tawxid rububiya, mooy wéetal Yàlla ci jëfam. Ñoom noonu la ñuy xamle tawxid, yem foofu. Mais loolu soo ko xamlee ak tawxid, mooy xamle gi des na. Maanaam nit bu ñëwee xamle wéetal Yàlla mu yem ci jëfi Yàlla yu kott, ndax loolu mat na? Matul. Faaw nga indi yeneen xaaji des pour mu mat. Waaw, maanaam loolu kenn du ko dàq de, Kenn du dàq loolu, mais faaw nga indi yeneen xaaj yi, parce que tawxid wax nañ fi ñaata xaaj la? Ñett. Boo indee benn dong yem fa, est-ce que dana mat? Déedéet, faaw nga indi yeneen ñaari des, faaw nga indi yeneen ñaari des. Kon ñoom daal boo settantalee xool nañu xamle tawxid ci seen téere yi, da ngay gis ni day dëppoog ni ñu xamle lii di wéetal Yàlla ci ay jëfam dong. Xaytu yaquluuna mathalan at tawxidu, wéetal Yàlla daal mooy huwa al iqraaru bi wujudillah, mooy nga saxal ni Yàlla lu am la, wa annahu alxaaliq, Yàlla mooy kiy bind, wa raziq, Yàlla mooy kiy wërsëgal, ila axirihi. Ah, noonu nga koy toppee. Thumma yuriduuna adillata tawxid arrububiya, maanaam buñ paree ci seen wax ju gudd jooju nag, ñu indi teg indil la lan adillatu maada, tegtal yi tegtale wéetal Yàlla ciy jëfam. Waaw, indi la nag lu dul jeex, gaaral la ko. Waaw, te loolu nekkut xamle gi wér, xamle gi wér du loolu. Moo tax mu ni qaala cheikhul islam Ibni Taymiyata rahimahullah: fa inna aamata almutakallimina alladina yuqirruuna altawxida fi kutubi alkalami wannadar gaayatuhum an yajcalu altawxida thalathata anwaa. Cheikh al islam day wax rahimahullah, mu ni aamatul mutakallimin mooy li ëpp ci almutakallimun, mooy ñi nga xamante ni seeni wax ci xel lay dellu, ñi nga xam dañuy saxal at tawxid, mooy wéetal Yàlla ci seen téere yi fi kutubil kalaam. Seen objectif ci xamle ak tawxid mooy dañ koy def, dañ koy séddale ñetti xaaj ñoom. Comme ñun ni ñuy séddale tawxid, maa ahlu sunnati wal jamaa ni ñuy séddalee tawxid ci ñetti xaaj, ñoom dañ koy séddale ci ñetti façon. Ñu wax ni huwa waxidun fi dhatihi la qasima lahu, loolu mooy annawu al awal. Lii mooy at tawxid inda al ashaira. Ñoom nii nañuy xamle tawxid, mooy Yàlla jëmmam ji jenn jëmm la, séparé wul, deful ay pàcc, jenn jëmm la. Loolu lu wér la, maanaam Yàlla kenn la, soqeekuwul ci kenn, kenn soqeekuwul ci moom, maanaam amul yaay, amul papa, amul doom, moom kott la, ah, subhanahu wa taala. Loolu lu wér la, su fekkee loolu lañ ci jublu, loolu lu wér la. Loolu mooy benn. Ñu ni wa waxidun fi sifaatihi la shabiha lahu, ñu ni Yàlla kott moom dong la ci ay melokaanam, amul lu nduroog moom. Loolu tamit lu wér la, maanaam Yàlla tur yim am ak melokaan yim am, moom Yàlla kott moo ko am, amul ko ko am, amul ko nduroog moom ci loolu, amul. Loolu lu wér la. Naka noonu wa waxidun fi afaalihi la sharika lahu, ñu ne moom Yàlla tamit kenn la ci ay jëfam, amul kuñ koy bokkaale ci ay jëfam. Mooy jëf yi ñu tudd sànq ci bind, rey, dekkal, wërsëgal, moom kott moo koy def, kenn du ko bokkaale dara ci loolu. Nee nañ ñoom nii nañ xamle, nii nañ séddalee, nii nañ séddalee ak tawxid, wéetal Yàlla, nii nañ ko séddale ci ay xaaj. Mu ni nag yaqulu rahimahullah, mu ni wa ashharu al anwaai thalathati indahum huwa thalith. Nee na bi gën a siiw nag, bi gën a siiw ci ñoom ci xamle gi ñu xamle tawxid, ba ca gën a siiw mooy athalith, mooy ñetteel bi, mooy xamle tawxid ni mooy wéetal Yàlla ci ay jëfam kot. Bii moo gën a siiw ci seeni téere yi ci des moom daa xëy na li nga koy dégg bariwut, mais bi gën a siiw ci ñoom mooy wéetal Yàlla ci ay jëfam. Mu ni wa huwa tawxidul afaal, mooy wéetal Yàlla ci ay jëfam subhanahu wa taala. Wa huwa anna xaaliqa alaalami waaxid, te mooy fas ni ki bind aalam bi, mooy ki bind aduna bi, def fi li fi nekk lépp, di doxal mbiri, kenn la, mooy Yàlla subhanahu wa taala. Mu ni wa hum yaxtajuuna ala dalika bima yadkurunahu min dalalati almaani. Dalalati almaani mooy bu ñu tuddee loolu ba noppi dañuy indee adilla, ñu tuddee dalil, dalil boo xamante ni maanaam buñ ko tuddee Lañ ca jublu mooy Yàlla kott moo fi ne. Dalalatu tamaanu mooy lan? Masalan, Yàlla bari na lu mu wax ci Alquran: walaw kaana fiha alihatun illa Allahu la fasadata. Maanaam xool, loolu dalil la, mais dalilu tamaanu la. Dañ la bëgg a wax ci laaya jooju ni la fii Yàlla kott moo fi nekk, parce que bu fi Yàlla ñaari Yàlla nekkoon, adduna bi du mën a dox, ndax ku ne day xëcc jëmale ci lan? Jëmale ci boor. Maanaam adilla yu mel noonu lay indil ba mu fees dell ci seen téere yi pour saxalal ni fii daal Yàlla rek moo fi ne, mooy bind, mooy dogal mbir yi, mooy wërsëgal, yu mel noonu, moo yu mel noonu. Mu ni wa yadunnuuna anna hada huwa altawxid almatlub. Ñu jàpp ni wala ñu njortu ni lii mooy wéetal Yàlla bi ñu sàkku ci ñoom. Wa anna hada huwa maana qawlina la ilaha illa Allah. Ñu jàpp ni daal loolu daal mooy wax ji ñuy wax rek laa ilaha illa Allah. Laa ilaha illa Allah loolu lay tekki. Est-ce que laa ilaha illa Allah loolu lay tekki? Laa ilaha illa Allah tekkiwut loolu. Laa ilaha illa Allah gën naa yaatu loolu ci maana, donte loolu day dugg ci biir, day dugg ci biir. Muy xatta yajcalu maana al uluhiyata al qudratu ala al ixtiraa. Maanaam daal ñoom maana al uluhiya indahum, waaw, maanaam ñun al uluhiya indana, ñun bu ñuy wax al uluhiya mooy ñu wéetal Yàlla ci ay lan, ci ay suñuy jëf ñun subhanahu wa taala. Waaye ñoom mooy lan? Moo ñu wéetal Yàlla ci sàkk gi muy sàkk moom Yàlla, lu amul mu amal ko, lu amul woon mu amal ko moom subhanahu wa taala. Mu ni wa maalumun, lu ñu xam la, ann al mushrikina min al arab, bokkaalekat yi ca arab ya, alladina bu'itha ilayhim Muhammadun sallallahu alayhi wa sallam, bokkaalekat yooyu nga xamante ni Yàlla mi ngi yónni woon ci ñoom yenente bi sallallahu alayhi wa sallam, ñoom lam yakunu yuxaalifuunahu fi hada, musuñu wuuteeg yenente bi ci loolu. Maanaam musuñu wuuteeg yenente bi ci Yàlla mooy bind, mooy wërsëgal, maanaam jëfu Yàlla yi musuñu cee wuuteeg yenente bi sallallahu alayhi wa sallam. Bal kaanu yuqirruuna bi anna Allaha xaaliqu kulli shay, ñoom dañ daan saxal ni Yàlla moo bind lépp. Xatta innahum kaanu yuqirruuna bil qadari aydan, même al qadar mooy dogal Yàlla yi sax dañ ko daan saxal ni Yàlla mooy dogal mbir yi, ñoom dañ ko daan saxal. Wa hum maa hada mushrikuun, ànd ak ni lii teewul ñu des ci seen bokkaale gañ nekkoon. Maanaam loolu taxul ñu nekk ay jullit, waaw, taxul ñu nekk ay jullit. Mu ne hada kalaamu cheikh al islam rahimahullah wa huwa waadixun fi alraddi ala man ictaqada anna altawxid almatluba min alxalqi huwa aliqraaru bi tawxid alrububiya. Mu ne waxu cheikh al islam bi wax ju leer nañ la ci tontu delloo neen jooju ci ki fas ni tawxid bi ñu sàkku ci yow daal, yow mbindeef bi, yow jaam bi, mooy nga saxal tawxid rububiya. Déedéet, loolu kenn sàkku ko ci yow kese, sàkku nañ ko ci yow nag gannaaw ba nga ko saxalee ba noppi nga saxalal Yàlla ci, nga saxalal Yàlla lan? Saxalal Yàlla say jëf. Te loolu day dellu ci liñ waxoon ci njëlbeenu jotaay bi, mooy tawxid rububiya ak tawxid uluhiya dañoo am lan? Dañoo am alaaqa, dañoo am relation, dañoo am relation. Waaw, maanaam boo wéetalee Yàlla ciy jëfam, faaw nga wéetal ko ci say jëf. Benn mënta dem bàyyi moroomam, benn mënta dem bàyyi moroomam. Xam naa mën nañoo taxaw foofu ba jotaay bii di ñëw. Bu ko defee incha Allah ñu yeggali li des ci wet gi. Hada wallahu aalam, sallallahu wa sallam wa barak ala nabiyina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi ajmain. Subhanaka allahumma wa bihamdik, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilayk.